Xibaar yi, xibaar yi, xibaar yi ci RFM.
Jërë ngeen jëf mbokk yi déglu rajo Futurs Médias, benn waxtu moo jot, bisimila ci xibaar yi. Sénégal qualifié démb ci huitième de finale Coupe du monde ca Qatar. Bakkan rot ci fii ci Kër Massar, ab xale bu am 13 at la charrette fiir démb bi ñuy feete ndam li, mu faatu ginnaaw bi ñu ko rawalee ci hôpital Idrissa Pouye. Pape Alé Niang dina tàmbali xiifal fi ak altine gii di ñëw. Li muy sàkku mooy ñu bàyyi ko. Ci siwal xibaar bi di responsable UCAP Ibrahima Lissa Faye nii daañu jëm ci lànk bañ a couvrir activité boo xamante ni soxal na gouvernement bi. Député bi di Amy Ndiaye ñibbi nii moo lànk du jéggalu ginnaaw kàddu yi mu yëkkati. Loolu doon ab sàkkuteef député yi nga xamante ne ñoo féete ci kujje gi. Xibaar yi bitim réew, Georges Déthié Diop, li ci yéene kay Mamadou Mouhamed Ndiaye, jeexale xibaar yi ñeel Coupe du monde ak suñu ndaw ya ca Qatar.
Fama John.
Ci kaddu gi technique Abdoulaye Diop. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, Basirou Ñing gone la gu amoon 13 at. Démb nag bi nga xamante ni ñu ngi doon fête ndamal Sénégal ci kaw Équateur 2 bal ci 1, ci la ko ab charrette daal di fiire ca Pénitence, nekk quartier bu nekk ca Kër Massar. Ginnaaw bi lañ ko yóbbu ci hôpital Idrissa Pouye fii ci Grand Yoff, mu ñàkk bakkanam. Njaboot gi nag am lu leen metti lool ba fa suñu ndaw xëyee dem, Aminata Ba.
Fekk match bi jeex na, ma ne Mbayang xaar ma dox ba tali ba mbenn rob, ma ne ko waa Mbène looy waaxu ni mbaa jàmm? Mun ma tànn me bas la ni dafa def soog, ma ne ko bas.
Nii la Ndumbe Faye daal di yéegee accident bi nga xamante ni sëtam bu góor bi di wuyu tur Bassirou Faye am na ko. Xale bu góor bi toll ci 13 at, charrette nag daal di koy fël jamono bi nga xamante ni supporters yi ñu ngi jubilé ginnaaw qualification équipe nationale bu Sénégal ci huitième de finale yi.
Da doon jéggi tali bi koo fel borom sareet bi gisu ko. Léegi nag affaire bi lonk yére bi ñu diri ko moom, bopp bi toj, jaar ci nopp yi, nopp yi génn deret, bakkan yi génn deret.
Bassirou Ñing ñu daal di koy rawale nag ci hôpital Idrissa Pouye bu Grand Yoff, di fi nga xamante ne fa la wuyu ji boroomam.
Te woo lañ ko yóbbu foofu la gaañoo, ambulance bee ko yóbbu foofu, démb ci guddi la gaañu.
Loolu nag daal di jur njàqare ci famille Ñing.
Dañ jël bool yi delloo ko fa mu nekkoon, ñu toog noppi wala ñu jooy.
Waaye nag loolu teewul yaayam di tekk lépp ci loxoy Yàlla. Charretier bi nga xamante ni moom la ñu tuumal ni moom moo sokki bile accident, ba jamono ji kenn gisatu ko.
Dafa daw kay, dañ ko jàpp.
Mbokk ak dëkkandoo famille Ñing ñoom ñëpp daal di ñëw ngir a bokk ak ñoom bi leen a xaar.
Awa doy na waar, Yàlla de gis na ko, moo ñu nattu de, nañ ko muñ rek.
Bassirou Ñing ñu fas yéene koo denc ci cimetière musulman bu Yoff. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Aminata. Seetlu gi mooy saa bu Sénégal amee ndam, nit ñi dañuy génn yéeg ci moto yeeg ñu oto yeeg def ko surcharge. Loole nag mën a indi ay lorange nii li nga xamante ni dal na ci kaw njabootu Ñing. Ñoo ne ci reportage Oumou Kalsoum li.
Bi arbitre bi sifflé rek feewu match bi, ñëpp tàggalikoo nag seen sago. Bu ñeneen ñi di fësale seen mbégte ak seen i ay mboto, ñeneen ñi ñoom dañuy yëg seen i woto rek di dem ak a ñëw, te yenn saay mën nañu dugg ci biir ful bi di dawal. Loolee nag mën a jur ay loraange.
Bon, victoire bi, macha Allah, alhamdulilah, ñun ñëpp kontaan nañu. Mais problème bi, affaire des accidents et chocs yi, vraiment loolu mooy problème bi. Donc il faut l'État déployer éléments yi en cas de victoire, ñu taxaw aussi angle yi, protéger la population aussi. C'est pas tout le monde qui peut contrôler ses émotions.
Omer Coly jàpp ne ni war nañu mën a fêter victoire bi sans nit ñi di def lu leen di lor.
Man démb mi woon maa ngi woon fii biir ville, mais gisoon naa ni ñu doon jubilé bo ñuy jël oto di koy fooyee te nit yi yaa ngi ci biir circulation. Loolu mooy indi jëwe yi. Donc wóorul, wóorul vraiment que nit yi méfier wu par rapport à ça. Waaw, match bi di ñëw, comme c'est le Sénégal Angleterre, ça sera pas un match facile, mais que tous les 17 millions de Sénégalais ñëpp nañ ci boole ñaan vraiment pour ñu am ndam. Mais ndam boobu nag, bu ñu ko amee, bu ñu ko Yàlla mayee, ah nañ nit yi maîtriser wu, voilà.
Ci rue 6 fan zone bi saa su nekk day fees ak i nit. Ci benn ruq nag ci kaw taliba, Mactar ngi yore ab table café Touba am.
Man Matar Touré laa, man maa yor fan zone pause café Ndaam Àjjana.
Mu bég lool di woo supporters yi nag ñuy jëfee jëfinu kilifa.
Jàmbaare baax na lool, waaye nite moo ko gën. Bu neexee daal nañuy jéem a jubilé si nànk rek, bañ a gaañu, kenn bañ ci gaañu daal. Noonu daal la ñuy wax daal ñëpp. Pour prochain match bi, xanaa ñaan victoire.
Rek te nit ñi jubilé nànk rek, loolu daal la ñuy ñaan daal, victoire la ñuy ñaan ak nit ñi def nànk, kenn bañ a gaañu.
Ci ba mu doon fête victoire gaynde yi démb ci match bi doxoon ci diggante Sénégal ak Équateur, benn ndaw bu toll ci 13 at moom la ab charrette daal di gaañ, mu jot cee am ay gaañu gaañu ba mujjee ñàkk bakkanam.
Jërëjëf mu Kelsum. Lii ni ngeen ko xamee, Sénégal dina jouer dimanche yi di ñëw diggam ak Angleterre, huitième de finale yi lay doon. Am na ci nag ñoo xamante ni bëgg nañu jamono ji dem Qatar supporter ji gaynde yi. Ba ñu demee nag ci agence de voyage yi ngir xool ndax nit ñaa ngi ñëw ngir def ay réservation, nee ñu nag ñu ngi xaar ba léegi. Ñu ànd ci reportage Boubacar Dieng.
Téléphone bi ci nopp bi, directrice agence de voyage bi di waxtaan ak benn client buy def réservation.
Le 26.
Démb nag Sénégal daal di qualifié ci huitième de finale Coupe du monde. Lii nag tax doomu Sénégal yu bari fas yéene dem sa Doha supporter suñu gaynde yi. Wante ba léegi nag ñi nga xam ñoo di agence de voyage yi amaguñu réservation yu bari, bu ñu sukkandikoo ci Binta Cissé di chef d'agence.
Pour le moment moom amagul ñu réservé, peut-être que avec le temps dinañ ñëw réserver. On a le temps fii ba peut-être semaine prochaine mën nañ ñëw pour réserver pour dem seetaani huitième finale, quart et même finale, incha Allah.
Lu ni mel nag daanaka moom la ñu nemmeeku ci beneen agence de voyage bile. Fii nag amul vol boo xam ni Qatar lay jubal, wante nag nit ñi ñu ngi réservé ngir dem fi nga xam ni moo di Dubaï jaare foofule.
Parce que actuellement, par exemple aujourd'hui, bon, il y a juste une seule personne qui est venue pour l'instant.
Ni ñu ko defee woon ci Coupe d'Afrique bi amoon ci Cameroun, agence de voyage yi nag fi mu toll nii di am yaakaar rek ni nit yi dinañu ñëw balaa dibéer nga xam ni mooy méngoo ko bés bi Sénégal di jonganteek waa Angleterre jëm ci huitième de finale Coupe du monde yi lee.
Jërëjëf Boubacar Dieng. Ni ñu ko doon xalaatee noonu la mujjee am. Njëgu mayo yi am na yokkute. Li ko waral moo di qualification Sénégal jëm ci huitième de finale yi. Fi mu nekk nii nag, pour nga am mayo faaw nga génne 2000 mbaalu teg. Reportage Nafissatou Sila.
Bii daal la 15 ah.
Modou Faye di firndeel mbégteem ci ndam bi gaynde yu Sénégal daal di am, waaxu ba Colobane ngir utiwaat ay mayo foofe ca marché ba nag mu nekk di waxaale, mu seetlu ni njëg li xaw na cher.
Cher na de. 3000 bu nekk laa ko fay. Bu nekk 3000.
Day am troisième wala ñaari baax na.
Non, daa am troisième. 3000, 3000, 3000.
Non, dama troisième bi la ban la.
Njëg yi yokk nag doonoon na lu ñu doon xaar bu ñu sukkandikoo ci jaaykat bile, mu jàpp ne nag lépp ci grossiste yi la aju. Abdoulaye Guèye.
En tout cas jaaykat yi moom ñu ko doon wàcce en gros moom yokk nañ ko bu yàgg moom. Ñu ko doon wàcce en gros moom yokk nañ ko bu yàgg. Waaw. Kenn ku nekk na muy indee bagage am, xam nga ni ki tam boo xamul lu mu jëndee yokkam bi xamoo lu tax mu yokk.
Ngir beneen jaaykat bi le, njëg bi lu mu yokku dafa aju ci qualité tissu maillot yi, rax ci dolli maillot xale yi doon na jamono ji lu ñu mënul teg bët, rawatina bi am qualité bi. Dame Ndiaye.
Maillot ban nga bëggoon? Dafa bëri ay qualité. Waaw. Bii 15 000 baax na.
Ñaata doon jar avant kii bi, match bi?
Avant match bi 10 000 la doon jar. Maillot yooyu yokku rek. Loolu mën nañ cee may, mën nañ koo jaayee 12 000. Bii trois qualités la. Am na boo xam ne si tamit yii, parce que bu ñu ngi doon jënd ay jaayee ay 6 000 ba 7 000 lañ la ko doon jaay, mais léegi fi mu toll nii gars yi dañ ko gën a yéegal ko. Te gisoo ni bii nii blanc bee nii bii nii rek mënatoo koo gis ko amul.
8000 la doon jar, mën na dem ba 10 000. Bi doon jar 3000 mën na dem ba 4000 ba 5000. Mayo xale mi dama ko manqué. Li ma ci gis daal dama neexul, mayo kii la moo tax, mayo yi daaw yi la moo tax.
Fii ñu toll nii nag mel na ni maillot Sénégal géej na am succès bi ni mel ngir mondial bi la nag jaaykat yi fas ci yéene barkelu bu baax a baax, donte sax gis nañu ni dund bi metti na loolu.
Ginnaaw ndamu Sénégal démb ca kaw Équateur, seetlu gi mooy ñëpp a booloo doon benn, def benn say, muy way politique kujje ak ñi nga xam te ñoo ne ci nguur gi. Ñu ànd ceeg Mohamed Ali Mouba.
Bi compétition Coupe du monde bi commencé ba léegi, politiciens yi ñoom ñëpp dañoo bàyyi seen xiiro ak seen ŋaayoo, dafa mel ni supporter équipe nationale bi sudewu derrière Kalidou Koulibaly ak ñoñam yi. Ousseynou Ly nekk coordonnateur Pastef Médina jàpp ni lu normal la.
Ndax am na loo xamante ni nag moom day continuer di wéy tous les jours. Donc nga am Coupe du monde ak ñaar Coupe du monde, donc dafay ko nekk luy continuer di am. Mais bu équipe nationale bi waree football daal, ñu ñëpp taxaw jàppale leen, ñaanal leen Yàlla defal leen ndam. Su loolu weesoo, ñu xëyaat nekkaat ci suñuy activité. Loolu mooy àddina, noonu la àddina bi di doxe.
Bu république bi laajee, fokk ñëpp ñëw wuy si te dugguleet. Buñ sukkandikoo ci Déthié Fall, bokk ci ay Yewwi Askan Wi.
Opposition.
Wax fa dëgg Yàlla, ñun ñëpp démb bi ndam li amee, ku nekk def nga tweet ci sa page pour rafetlu ko, ndaxte ay républicain lañu. Bu peuple bi soxlaa, am nañu force boobu pour mën a nekk ci ginnaaw Lions yi, te loolu wane nañ ko ginnaaw bi ñu remporté ci janvier bi ñu génn Coupe d'Afrique des Nations. Ñun ñëpp ñoo ngi woon à l'accueil rafetlu loolu ñu def. Yàlla nañu indiwaat lu nu mel ak Coupe du monde bi.
Victoire yi nag, boo xoolee bu baax, dañ koy célébrer, ñëpp célébrer ko, bor politique yëpp. Depuis 2002 léegi nit ñi dañoo habitué wu génn ci mbedd mi di wone seen mbégte. Léeg-léeg ñu jàpp ni politiciens yi dañ koy récupérer, waaye kii di Dumbo bokk ci majorité bi jàpp ni dafa fekk rek régime bi moo fi ne def moyens yi war ci wàllu woowule.
Li nga xamante ni rek moom laay ñaawlu, xaw ma dëgg la dëgg, gis naa dans la presse que am na leader politique bu wax ne voilà, def benn tweet boo xamante ni loolu, wax dëgg Yàlla, su dee dëgg la, man dama koy ñaawlu, parce que jàpp naa ne du l'essentiel, te loolu loo xamante ni la warul am, waratul am. Il faut que nit ñi xam ne dans la vie d'une nation, leader yi ku ci nekk dafa am loo xamante ni moom mooy sa marque de fabrique, mooy nga prioriser ay mbir. Te ku ne xam ne équipe nationale am na solo, moo tax président de la République def ci ay investissement. Il faut que loolu aussi ñu wax ko. Maintenant nag, bu fekkee ne par exemple am na ñoo xamante ni peut-être du leen neex parce que dañu nekk beneen côté bi, c'est parce que seen patriotisme quand même des na.
Mondial bi day suul sujet yu bari yoo xamante ni opposition bi mënoon na ci sonal nguur gi, waaye moo xew te ñu bari jàpp ni même boo d'accordul wala même boo buggul victoire Lions yi, mënoo opposé wu ci, ndaxte risque bu mag lay doon bu nit ñi xamee loolu ci yow.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Journaliste bi di Pape Alé Niang ba moyul dina tàmbali ak xiifal fii ak altine gi di ñëw ngir ñaawlu teg giñ ko teg loxo, di kàddu yi kon kenn koo xamante ni bokk na ci coordination bi boot association de presse di Ibrahima Lissa Faye. Cap nag ñoom boo mayul sax daañu amal ay action yu ci mel ni boycotter lépp luy activité gouvernementale bi. Li ñuy sàkk mooy ñu bàyyi Pape Alé ci ni mu gën a gaawee. Ibrahima Lissa Faye ci micro El Hadj Ndiogou Diène.
Pape Alé def na 23 fan jàpp 4 ci biir kaso bi te ba léegi ni amuñ dara lu ci leer. Madiambal Diagne bi ñu ko jàppee 21 jours la defoon, parce que mobilisation bu am doole lañ defoon moo tax mu génn. Mais bii nag mi ngi commencé bëgg a yàgg, ndaxte dañoo tegg suñu tànk. Soit mondial bi mooy tax wala boog li nga xam te ne aussi mooy seen mag yi li ñuy ñaan. Waaye li ci am ba am mooy que ne nekk ni Reporters sans frontières ñi ngi fi, ñoom seen i correspondant yëpp ak seen i patron, et 2 fan yi nii ñoom la ñuy nekk dajal. Et suba incha Allah dañu dem seeti Pape Alé Niang, def déclaration foofu noonu, dajal presse bi, def déclaration bu mag. Léegi nag fi mu nekk nii, deuxième plan d'action bi, bu ñu taaxeerloo as diir te vraiment dara yënguwul, seeni avocat yi jotuñu ndigal pour def li ñuy wax maanaam audition dans le fond ak juge bi, on sera obligé ñu dem ci journée sans presse, de boycotter les activités gouvernementales, te teg ci aussi dem rencontrer les représentations diplomatiques, ndaxte courrier yi, mémorandum bi, lépp yemb na pour ñu war a mën a dem. Fi mu nekk nii dañuy déglu rek suñu mag ñi neewoon ñu taaxeerlu. Buñ ci dara sottiwul nag, ñu obligé nag dem ci jàmmarloo. Ndëkkoon nag bëggoon commencé grève de la faim, ñu nekk noonu na taaxeerlu, parce que ñi ngi ci dossier bi et yaakaar nañ ci solution ci lu mu gën a gaaw. Waaye lu jour yi gën a dem, muy gën a yéex te bu gisagul solution. Et it moom nee na carrément mënul nangu moom mu nekk ci kaso bi, ñun ñuy xeex, moom mu toog du def dara. Donc il faut que maanaam moom aussi mu impliqué wu ci xeex bi, te ni mu ci mën a impliqué wu mooy grève de la faim. Et yaakaar naa ne boo deful attention dina ko démarrer jeudi wala lundi au plus tard, incha Allah.
Ibrahima Lissa Faye. Renouvellement instance yi nga xamante ni moo war a boote fédération bi nga xamante ni moo boole ñi amee way laago fii ci Sénégal, coow nag am na fa, ndax ci région yi ñi nga xamante ni ñoo di ay way laago nee ñu kenn boolewu leen ci mbir yi. Amoon nañu ab séminaire ci Mbour nag, ne ñu ba muyul daañu perturber élection yi nga xamante ni war nañ ko amal 6 fan ci weeru décembre gii di ñëw. Ñu déglu ci Samba Diaw, mooy président régional handicapé yi nekk ca Kaffrine.
Li ñu nakadi tey mooy li nga xamante ni moom mooy suñu Fédération nationale des personnes handicapées lu mu bugg a def, parce que tey ñun lu ñu xamoon même ci règlement intérieur de la fédération mooy bu ñuy renouveler fédération, danañu renouveler base yi ba pare. Ñi nga xamante ni ñoo ngi ci base bi, buñ leen nommé ba pare, ba ñu xam ne ñii nekk nañ ñoo xamante ni base bi moo leen yónni, ñu dem fekk association nationale yi nga xamante ni ñoom itam renouveler nañ ba ñoom ñëpp ñu nekk mandataire yoo xamante ni Légal la, ñoo doon dem renouveler la fédération. Ma jox leen benn exemple. Renouvellement bu doon am, dañuy def benn circulaire boo xamante ni dañ koy jaarale ci gouverneur yi, gouverneur yi amputé service régional action sociale yi, ñoom ñu jox ñu ko, ñu dem def suñu renouvellement sans problème. Mais fu mu toll nii, ñi nga xamante ni ñoom ñooy responsable fédération, li ñu bugg mooy di jël suñu fédération nationale di ko mbubboo, di ko donnante. Loolu mooy war a dàkk tey. Bu ñu buggee ñu respecté ñu, il faut ñu respecté suñu texte yi. Lu mu leen jaral nax jour boobu noonu le 6, ñun jaral nañu ko. Donc nag loolu tey autorité yi, ñu commencé ci président de la république, parce que yàgg nañ di ko interpeller ci mbiru fédération, yàgg nañ di interpeller ministère bi nga xamante ni moom moo ñuy njaboote, mooy ministre de la santé et de l'action sociale, yàgg nañ di interpeller direction générale de l'action sociale, mais ñoom ñëpp dañu mel ni ku tex ku du dégg. Mais nag comme ñoom ñooñu njaboote ñun ñëpp, bu ñu seetaanee le 6 bi, ñun lum leen jaral, ñun jaral nañu ko.
Tiwaawoon, élèves ya nekk ca Xadaan war a jàngi ca CEM bu Koul dañuy dox bëccëg bu ne 4 kilomètre, dañuy jànkonteel yenn say nag jafe-jafe ci wàllum kaaraange, ba tax ñuy sàkku ci nguur gi mu jàppale leen. Reportage Maguette Sow.
2 kilomètre la élèves yi bàyyeekoo ci dëkk bi di Xàndan di dox bés bu Yàlla sàkk ngir rekk mën a jàng si fii ci sayam bu Kuul, ci yoon boo xamante ne ñax mi wër na ko fu nekk la ñuy jaar, mu wóora di lool te du oto du dara bu leen mën a indi. Moussa Diagne troisième lay def ci sayam bi.
Booy dox naaji day tàng jër, boo ñëwee da ngay tardé. Yenn saa yi day am ñuy daan ci yoon yi, yenn saa yi bu lay bi ñëwee sa tànk yi day takk rip, bala ngay dem bay raxas ñu sone, te loolu day métti, te amul oto, nit ñi duñ am fu jaar, ñax mi bëri xaaxaam bay bëgg a dee.
Mu sol blouse bu rose, soxna Fatou Diop di def cinquième, di xamle ne bu fekkee mënuñu am sayam bu jege seen dëkk, ñu fexe rek ba sayam bi nga xamante moom la ñuy jàngee ñu defal leen fi ay matériel.
Yoon bi niñ koy doxee dafa métti ak naaj bu tàng bi. Wóoru, dafa sori. Groupe la pour dem jàngi, groupe pour wàcc, gisoo élèves yi jële.
Ginnaaw jafe-jafe yi ñuy jànkonteel ñeel aw yoon, élèves yi bàyyeeko ci Xàndan ne li leen gën a soxal jamono ji mooy ñu am ab lycée. Tiwaawoon, Maguette Sow, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Maguette. Amy Ndiaye Gniby mooy député Benno Bokk Yaakaar bi yëkkati woon ay kàddu dimanche gi ñu génn, kàddu yoo xam te ne nag nee ñu dañ koo jagleel kii di njiital PUR Serigne Moustapha Sy ca Assemblée nationale. Ginnaaw kàddu ak coow la ca juddu nag, moom nee na du jéggalu benn yoon ndax jàpp na ni tooñul kenn. Bu jéggalu waree am kay, ku jegi ñoo war a jéggalu, mooy député ya nekk ca Assemblée nationale te bokk ci opposition bi, ndaxte nee na ñoo yëkkati kàddu yoo xam te ne waxu ko daan ne moom moo ko wax. Amy Ndiaye Gniby ci micro El Hadj Ndiogou Diène.
Man jëluma ay kàddu jëmale ko ci benn kilifa diine wala ma tudd turam. Sama mbokkum député, sama collègue député moo wax ci politique, ay kàddoom ma tontu ko ci politique. Dafa ne parti politique moo ko indi Assemblée nationale. Man itam parti politique indi ma Assemblée nationale. Ci débat politique lañ nekkoon, mu attaqué ma ci politique, attaqué sama chef de parti ci politique, ma tontu ko ci politique. Kenn déggul ma tudd turu sëriñ, kenn déggul ma tudd turu tariixa, kenn déggul ma tudd turu daayira. Ku ko weddi nga vaar ma ba xam kenn dégg na ma tudd tariixa wala sëriñ wala daayira.
Gannaaw kàddu yooyu, waa PUR bu sëñ Moustapha Sy ak tamit waa opposition bi ñu ngi sàkku nga daal di taxaw ci Assemblée nationale ni nga ko defee woon jéggalu. Ndax pare nga pour jéggalu?
Pare wu ma pour jéggalu, ndax ku tooñ mooy jéggalu. Entre collègues lañ doon waxee, dafa wax ci parti, ma wax ci parti, dafa am chef de parti, ma am chef de parti. Nit ki ku bañ ku la tontu ci politique, doo attaqué nit ci politique. Ku tooñ mooy jéggalu. Man Yàlla laay jéggalu. Su ma tooñee, su ma xalaatee ne ci sama biir xol man mii kat def naa lu jubadi, man naa sukk samay woom ci kanamu suñu Borom jéggalu ko. Mais sama moroomu nawle, tooñu ma ko, waxuma ko, defuma ko, du ma ko jéggalu. Ñoom au contraire ñoo ma war a jéggalu, parce que ñu ngi may waxal loo xam ne ay sos la.
Depuis boobu léegi am na ay menaces ak yooyu jëm ci yow ak yooyu, ñu ngi wax sax ne BIP ñoo lay garder. Ndax loolu lu am la, lu wér la?
Man menace faale wu ma ko, ndax xam naa ne Yàlla moo fi nekk, keneen nekku fi. Te Yàlla ci boppam moo ne képp koo xam ne sa moroomu doomu aadama tëkku na la nga génn nga ci man, bokkatoo ci man. Te man fasuma yéene, incha Allahu rabbi, génn ci suñ Borom. Man Yàlla laa yaakaar.
Député Amy Ndiaye Gniby. Lu jege 205,000 way takk der jamono ji ñu ngi ci bët gànnaar réew mi ci ab opération bu tudd Ferlo 2022. Tàmbali na nag 26 novembre gi ñu génn, fas yéene woy ba 2 fan ci weeru décembre gii di ñëw. Ñoom nag ay test la ñuy def ngir xool bu ñu def ko te ñawte fii soo ngeen nees mën a def ba mën a indi ab tontu. Ñu fekki ca foofee Baye Assane Diaw.
Ngir mën a gàntal pexem noon, moo xam ngay militaire wala jihadiste bu bàyyeekoo ci meneenum réew, loolu moo sabab bile manœuvre. Colonel David Diawara mooy commandant zone militaire numéro 2.
Biñ koy testé, dañoo tegoon benn scénario bu ñu def ne dafa am ay samba booy yu jóge ci beneen dëkk dugg ci biir Sénégal. Biñ fi duggee, comme départ bi ñoom ñoo ñu ëppoon doole, ci suñ concept défense daf ne nañ leen jël au départ. Bu ñu leen jëlee, ñu interdire leen ñu franchir benn ligne. Bon, ligne boobu nag, général bi moo koy joxe.
Ci diirub 3 fan fexe na ba jàmmarloog yile defkatu lu bon. Ci misaal, bu ñu sukkandikoo ci commandant zone militaire numéro 2 ba tey.
Loolu mooy en réalité suñu concept de défense. Te ñun mission en tant que commandant zone, man loolu lañ ma sant. Test bi ñu defal sama unité yi, gis nañ ne mission bi ñuy jox ñu ngi koy def, parce que contenir nañ ennemi ba mu yegg ci benn ligne. Léegi jox nañ leen.
Liggéey bi nag daal di tàbbi jamono ji ci loxoy général de brigade Souleymane Kandi, di chef d'état-major bu armée de terre.
Le colonel David Diawara, le commandant de zone militaire numéro 2, jël na contact ak agression extérieure boobu mu doon ay militaire ak ay jihadistes yu duggoon suñu biir réew, mu téye leen pendant 3 jours. Depuis démb jël nañu léegi liggéey bi suñu compte. Léegi dañuy ak ay doole bu am matuwaay boo xamante ne am na armée de terre, am na marine, am na armée de l'air, donc pour ñu permettre mun ñu mën a léegi pousse léegi terroristes yooyu ak ay militaires beneen dëkk bu fi ñëw agressé suñuy frontière du côté nord, ñu mun leen repousser pour ñu aar suñu dëkk, aar population yi, ñu mun leen permettre leen ñoom ñu mën a dox seen liggéey te kenn du leen sonal.
Tàggatu bu yaatu bi te ñu duppee ko Ferlo 2022, te ñu door ko 26 ci weeru novembre wi, dinañ ko tëj aljuma ji yemook 2 fan ci weeru décembre ak défilé bu mag buy dajale bépp takk der bu bokkoon ci bile manœuvre, ci teewaayu yeneen kilifa ci biir l'armée bi ci Linguère. Baye Assane Diaw Doji, rajo Futurs Médias.
RFM bitim réew.
Xibaar bitim réew, Georges Déthié Diop. Georges, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fama.
Dañuy waxtaanee ca Mali, médiateur CEDEAO ba egsi na Bamako.
Njiitu réew Nigéria ba woon di Goodluck Jonathan daje na démb ak président bu transition ba, colonel Assimi Goïta. Bu ko de laata loolu nag, daje nag ñi bokkee ci gouvernement bi. Moom médiateur bu CEDEAO mu nga ci capitale bu Mali ngir def xayma li Mali, jéego yi Mali teg ci transition bi, ay fan laata sommet ordinaire wu njiitu réewu Afrique de l'Ouest bi nga xamante ne mu ngi fas yéene am 4 fan ci weeru décembre gi ñu dëgmal ca Abuja. Tey ci ngoon nag la Goodluck Jonathan fas yéene jóge ca Bamako.
Dañuy dem ci Côte d'Ivoire, procès attentat Grand Bassam bi amoon 2016 tàmbali na ca Abidjan.
Ñeenti nit ñoo ca nekk jamono ji ci ñi ñu accusé doon tax ñeneen ñi, ñenn ñi dañoo daw, ñenn ñaa ngi ñu jàpp Mali. Ci ab communiqué nag, procureur de la République xamle woon ne ay bés a ngi nii ni procédure judiciaire boobee ñu ubbi gannaaw attentat boobee tax na ba ñu joxoñoon ci baaraamu tuuma wala jiiñ nit ñu toll ci 18 war leen yóbbu kanamu tribunal criminel. Liñ leen di toppee nag bëri na: acte terroriste, assassinat, tentative assassinat, naka noonu itam recel de malfaiteur. 13 ci weeru mars atub 2016, ñetti ndaw ñoo demoon ca plage ba foofu ca Grand Bassam, dem fekki l'hôtel yeeg restaurant ya di tirer ay kalachnikov ci clients yi nekkoon ca terrasse ba laataa ñu leen di faat. Ñoom itam waa l'armée ba defoon du ni mel la cong gi nag, 19 nit ñoo ca ñàkkoon seeni bakkan. Ñi nga xamante ne ñoo di waa branche Al-Qaïda au Maroc, au Maghreb islamiste ñoo newoon ñoo def lu ni mel. Delluwaat ca Mali, France dëggal na ni am na ay ressortissants français yi nga xamante ne teg nañ loxo ca Mali. Bamako moom dafa xamle woon ne teg nañ loxo ñeenti nit ña nga xamante ne ñu ngi bokk ci ay groupe criminel, ay itam di yëngu ci wàllum drogue. Ci Afghanistan, 16 ñoo ñàkk seeni bakkan ci ab kalaate bi am ci ab école coranique ca Aybak, nekk ca door nooruk dëkk ba. Ci ab xibaar, ab médecin ci hôpitalu ba dëkk ba dénk AFP ni victime yooyu yëpp nag ay gone yi ñoo ca ëpp. Jiang Zemin génn àdduna, moom moo nekkoon njiitu réewu Chine. Tey ci suba la génn àdduna bi mu amee 96 at. Moom nag jiite na Chine 1989 ba 2000. Moom Jiang Zemin egg ci nguur gi jamono ji nga xamante ne répression moo amoon ca manifestation ya doon amee Ca Tiananmen jeexale kook wàllum gastronomie. Xam naa li lay intéressé lay doon, ndax jamono ji moom xiif xiif nga. Baguette bu France dugal nañ ko ci liste patrimoine culturel immatériel bu humanité. UNESCO moo ko xamle tey ci suba ci Twitter. Gannaaw ceeb bi, mbuuru.
Yow kay bokk de, Georges Déthié Diop, jërëjëf.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ablaye Cissé la ñuy àndal ci jàngat yi nga xamante ni dañ koy def bi Coupe du monde tàmbalee ba léegi. Ñu déglu Ablaye Cissé.
Ku mën daal, soo mënee defal ñu gis, ndax jaloorew Paul le Poulpe di yaranka bu nekkoon Allemagne atum 2010, premier Coupe du monde bu ñu organisé Afrique, ci Afrique du Sud la woon, dëkku Nelson Mandela. Ndax nag marabout d'Afrique moom, tubaab yi jàpp nañu ni ñun xonjom ak xarga foofu rek mooy tax ñu gañe. Ba ci Michel Denisot, Champions League 1997, mu jiite woon PSG, am match boo xam ne dañoo waroon a dabu 3 point. Moom gëm na ba léegi ni sëriñ ba ñu ko boole loon te mu tudd Sidi moo ko gañeloo match bi, ndax joxoon na ko ci détail yépp ba ci kiy dugal quatrième but bi. Ñu jóge ci loolu dugg ci atum 2010, Coupe du monde Afrique du Sud. Paul le Poulpe feeñu àdduna, donte Allemagne xamoon nañu ko, ndax jamono jooju Allemagne dafa tolloon ci digg dooleem. Saa suy match, Paul le Poulpe ne Allemagne ay gagné. Yokk ci nag Coupe du monde bi, saay bu ne dañu koy tegal ñaari drapeau équipe yuy football, mu def ci sans faute, di dem, di dem, di dem ba demi-finale. Espagne war a dajeek Allemagne. Paul yaranka bu dëkk Allemagne la, Allemagne yi foogoon ni seen dëkk lay faral, mu tànn Espagne ne Espagne ay gagné demi-finale, te noonu la mujj demee. Espagne sax moo mujj gagné Coupe du monde boobu 2010. Paul nag, bés boobu la ko Allemagne yi bañ, ndax jàpp nañ ni moo këpp seen yelwaan, ndax mënoon naa sax wëlbati score ba. Premier ministre espagnol ba Zapatero jamono yooyu nee na bu laajoon sax mu yónnee Paul le Poulpe sécurité, ndax boo moytul Allemand yi danañ ko sàkkal pexe. Xëy na jaru ko woon, ndax xam nga yaranka moom li muy dund gën kaa bari ci 3 at la yem. Jamono jooju Paul amoon na 2 at, daanaka 2 weer lañ ci teg, Paul daa di dee. Direction aquarium ba yëgaloon àdduna bi yépp ne Paul noppalu na, génn na àddina ci anam yoo xam ne anam yu dal la, ndax toppatoo nañu ko dundam gi yépp. Paul le Poulpe balaa muy dee sax, Espagne ràññee woon nañu ko, jox ko statue de bronze. Li wér te wóor nag mooy maamën yi nekk ci àddina ba, rawatina fii, bu ñu mënee nañu wax koy finaalu. Bu boobaa ñu xam ni am na ku wutu Paul le Poulpe.
RFM.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Fit, fulla, fayda ak farlu gi footballkat yi Sénégal yi wane démb ca Qatar, moom la yéenekaay yi xëy di bàkk. Ñu bari ci ñoom xëy abbu waxi Youssou Ndour ja: "Il fallait le faire, on l'a fait." Maanaam des ko waroon a def, defees na ko. Nii la ko journal Les Échos bindee ci xëtamu njëkk. Sénégal ma nga ci huitième de finale. Ndam li mu am ci kaw Équateur démb, 2 bal ci 1, moo leen yóbbu ci huitième ya. Journal bi nañu démb la ñu gis Ismaïla Sarr mu rakkaaju, démb la ñu gis Iliman Ndiaye mu mel ni fit gu mbër sànni ci terrain bi. Moom journal Les Échos mi ñu xamal ne capitaine Kalidou Koulibaly mooy l'homme du match. Mi ngi ñuy xibaar it jooy yu rëy yi El Tactico Aliou Cissé jooy démb ba match ba jeexee. Record yéen kay bind ci xëtamu njëkk ne gaynde yi matal nañu waar wi. Stade yéen kay ne ko ak ndam lu rëy te jekk. Ismaïla Sarr mi ñu xamoon moom la ñu gisaat démb. Yeneen réew yi Afrique ya ca Qatar it, journal bi mi ngi ñuy xamal ne Aliou Cissé wan na leen yoon wi. Le mandat nañu gaynde yi wane nañ démb ne lépp looy def, defe ko ak xol, di nga ko matal. Bonheur national Illimix di bànneex bu amul fu mu yam, moom la journal Source A gis ci yëf yi ba di ñu xamal ne Sénégal mooy réewu Afrique bi njëkk a jógi bagaasam ci huitième de finale yu Coupe du monde Qatar bi. Coupe du monde bi, buñ ci bëggee sori, faaw dañuy pare ngir jonjanteeg équipe bu ñëw. Kàdduy Aliou Cissé la ci xët mu njëkk Source A. Équipe bi ñu jonju démb di waa Équateur, seenub entraîneur Gustavo Alfaro mi ngi wax ci Source A ne ci milieu de terrain bi ci la ñu ñàkkee match bi, ne bal bu ñu yor, bu ñu yeggee ci milieu bi, footballkat yi Sénégal yi nangu ko. Moo tax mujj gi dañ doon topp ci ginnaaw bal bi rek di daw. Ñu daw xooli xët mu njëkk L'Observateur mi ñu xamal ne lu rëy la gone Aliou Cissé yi def démb. Njàngatu Pape Fall, Pape Malikou Diakhaté ak bu Henri Camara jëm ci match démb bi mi ngi.
Ngi ci biir L'Observateur, Henri Camara ma ngi fay wax ne Boulaye Dia mooy ku ñu munta ñàkk ci max, waaye nag Ismaïla Jacobs moo ma bett ak bànneex ndax li muy wane ci Coupe du monde bi. L'Obs nañu waaye ñenn du Kalidou Koulibaly ak Ismaïla Sarr, ñoom ñaar aw yoon dëgg la ñu wane ci maxub démb bi. Soleil national ak journal L'Info ñoo bokk gis-gis bu ñu am ci gaynde yi ñu gis démb. Baat bi benn la: héroïque. Sud Quotidien ak La Sénégal nañu gaañi def nañu ko. Bés bi Le Jour ne leen ci defin wu rafet sax. Kàddu Aliou Cissé ci xët mu njëkk yéenekaay bi, muy wax ne victoire bi déjee nañu ko Pape Bouba Diop, Bruno Metsu ak Sadio Mané. Li gaynde Sénégal yi def démb mu di qualifié ci huitième de finale Coupe du monde, Direct News nee nañu bañ ko gëjee am ak léegi mat na 20 at. Vox Populi wax ñu ne 20 at ginnaaw bi Sénégal duggaat na ci taarixu football, waaye nag kaa am na ndax Sénégal Angleterre lay dajeel ci huitième de finale yi. Kalidou Koulibaly ni ñu ci yéenekaay bi Coupe du monde baa ngi soog a tàmbali. Journal Tribune gis ne gaynde yi la leen yóbbu ca Qatar bu dee 10 la def nañu juróom yi. Yegg gi ñu yegg ci huitième de finale yi, Tribune nee na jar na ko ndax dina leen may ñu encaissé 8 milliards yu teg 200 millions, 8 milliards 200 millions. Njukkeel li leen président national njukkeel ñoom équipe nationale bu Sénégal mi ngi ci xët mu njëkk Soleil national. Macky Sall dem na ba di leen di wax ne ndem si Yàlla Pape Bouba Diop dana gën a tàlli fa mu tëdd. L'Observateur nañu mbégte mi am ci réew mi démb dem na ba ci kaso yi, fu ci mel ne ca kaso bu Mbuur. Yéenekaay bi nee nañu bi yëf yi jeexee, Sénégal gagné, qualifié, détenu ya fa nekk dañ doon tëbaka dal mel ne ñu ñu libéré. Tribune nañu fii ci Ndakaaru moom tuuti ko noon musiba am fi, ne benn xale bu góor moo duggoon ci watam di manifester ba perte contrôle wata ba, dóor wata ba ci benn miiru garage ba far mujjee l'hôpital.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye mi jàngal li ci yéenekaay yi. Mbokk yi doon déglu, jërë ngeen jëf. Jërëjëf Yacine Pouye ci digital bi, Abdoulaye Diop ci technique bi, nekkoon Fama Dione ci kaddu gi, réalisation Awa Mbaye, production Alioune Ba ak Ibou Ndour. Yéen doog jàmm, ñu bàyyi leen ak suñuy ndaw ca Qatar pour le journal du mondial.
Salam alaikum, nanga def mon ami. Ici, c'est Bombardier, surnommé le B52, le roi des arènes, le plus fort des lutteurs. C'est la passion qui m'anime. J'aime le sport, les émotions, les exploits. Là, les plus grandes équipes luttent pour le titre. Et moi, je vis le mondial plus fort en pariant sur Betclic. Viens toi aussi parier sur Betclic et vibrer pour nos lions de la Teranga. Inscris-toi, 20 000 francs CFA offert avec le code promo B52.
Betclic moo leen di may seen journal de la Coupe du monde.
Mbokk yi, dale nag jàmm ci journal de la Coupe du monde. Cheikh Tidiane Diagne moo la koy présenté fii nii ci Doha, di capitale bu Qatar. Lu tollook juróom-ñaari équipe jot nañoo qualifié ci wàllu huitième de finale, waaye affiche huitième de finale yi ñaar rek lañ ci daal di xam, moo di diggante Angleterre ak Sénégal ak itam diggante Pays-Bas ak États-Unis. Loolu nag ma nga am gannaaw match yi nga xam te ne amal nañ ko niki démb. Angleterre moom dafa daal di daan Pays de Galles ci 3-0. États-Unis moom daal di mujj daan ñi nga xam te ne daal ñoo di waa Iran 1 bal ci dara. Loolu nag la mu wane moo di lii di quart de finale yi, Pays-Bas dana tase ak États-Unis niki samedi ci bu 16h jotee ci heure Ndakaaru, di huitième de finale bu njëkk. Beneen ba nag danañ ko amal niki ci ëllëg si dimanche, diggante Angleterre ak Sénégal ci bu 20h jotee. Sénégal nag moom démb daal na amal ab jéego gu am solo, donte Sadio Mané nekk fi, waaye xale yi def nañ seen kéem kattan ba fexe nu ñu amee ndam seen diggante ak ñii di waa Uruguay ngir daal di qualifié ci wàllu huitième de finale. Bitu victoire bi nag ka ko dugal moo di Kalidou Koulibaly, di capitaine d'équipe bi. Ñaandi sek Soda Thiam.
Gayndek Sénégal yi jaar nañ fa seeni mag jaaroon 20 at gannaaw, maanaam àgg ci deuxième tour Coupe du monde. Pape Abdou Cissé bi nga xamante ni dafa seetaan match bi depuis ci banc bi, xamle na ni que ni équipe bi defagul dara.
Mais di wax ne moitié liggéey bi kese moom lañ defagum, des na leneen loo xamante ne nii mu ngi ñëw incha allah. Waaw, comme ça a toujours été hein, tout le temps moom day joxe waaw ay discours yoo xamante ne c'est motivant. Voilà, moom moo ñuy gën a bëgg match yi, su sañoon day solo équipe am joué. Mais voilà, tey tamit noonu la def. C'est un match combatif et c'est normal, xam nañ ne Équateur noonu la mel. Et puis c'est des matchs yoo xam ne yàgg nañ ko jouer Afrique, donc voilà, fallait répondre présent. Waaw, y a pas de pression. Ñun suñu équipe, comme ni ñu ko gisee, xam nga, c'est un beau groupe. Waaw, on se fait tous confiance. Bi may dugg, coach nee na ma il reste 4 minutes, xam nga, il faut rester encore costaud. Donc voilà, ñu indi suñu contribution ci match bi. C'est un plaisir. Ak Yàlla def ñu am ci ndam, dañuy am dañuy wax lu dul dañuy def lu kontaan quoi.
Bamba Dieng itam am na mbégte ci qualification bi. Moom nag la mu gis moom moo di fi mu nekk nii seeni gët dañ koy daal di wékk fu sori.
Waaw, xam nañ bu baax ne huitième la, et donc foofu nekkatul ay xaar ma xaar ma ñëw. Donc voilà, ay match décisif la, tu gagnes, tu passes, tu perds, tu rentres. Donc on va faire l'essentiel pour gagner, inchallah. Ouais, man ça va, dugg, j'ai fait une bonne rentrée pour moi.
Et je pense que c'est normal parce que équipe bi amoon na fu mu tolloon noonu, soxla woon nañ loolu, donc voilà. Waaw, dañ koy aborder comme ni ñu aborder match yi nii rek, jéem a def suñu kéemtalaay kàttan incha Allah pour gagner waat. Waaw, du yomb de, mais incha Allah ñun wóolu nañ suñu bopp te xam nañ fi ñu bëgg a dem. Nañ ñaan Yàlla rek Yàlla yeggale ñu fa incha Allah.
Ñoom joueur yooyu leen nag biral nañ itam ni tey jii nañu nar a gën a xar seen tànk tubéy ci gi la jongante. Mu ne woon Soda Thiam fii ci Doha, Qatar, ngir Radio Futurs Médias.
Soda Thiam, jërëjëf. Gannaaw ba match bi jeexee, Aliou Cissé di sélectionneur bu équipe nationale bu Sénégal wane na mbégteem, ñu déglu ko.
Une grosse satisfaction avec entre autres une génération qui a énormément de caractère, de personnalité, une génération ambitieuse, une génération patriote qui se bat toujours pour ce maillot, qui respecte ce maillot-là tous les jours. Donc oui, une fierté vraiment pour mes joueurs et bien sûr la fierté aussi de ce que nous sommes en train de faire depuis plus de 20 ans pour ce football sénégalais et ce football africain. Je pense que c'était mon rêve aussi, tout ce que j'ai pu appris ailleurs, voilà, en France, en Angleterre, pouvoir l'amener aussi chez moi pour aider aussi mon pays à avancer dans ce domaine-là qui est le football. Cette victoire, on peut la dédier à beaucoup de personnes. Bien sûr, on peut la dédier à Bouba d'abord, pour tout ce qu'il a eu à faire pour ce pays-là, qui est parti très tôt. On a une pensée pour lui, une pensée à toute sa famille. Mais bien sûr Bruno, comme vous le savez, qui était quelqu'un de très spécial pour moi, un de mes mentors. Mais au-delà de tout ça, cette victoire-là, personnellement, j'aimerais le dédier aussi à un homme qui est en train de faire quelque chose d'extraordinaire pour le pays, malheureusement qu'il n'est pas là, qui s'appelle Sadio Mané. Donc je voudrais vraiment lui dédier cette victoire-là.
Démb itam bëri woon na ay doomu Sénégal yi nga xamante ne ñu ngi woon ci stadium Al Khalifa fii nii ci Doha ngir daal di pousser équipe nationale bu Sénégal ñu mën a am ndam. Def nañ nag seen kéem kattan, def lépp li war ba Sénégal mu ci am ndam. Ñoom nag, gannaaw bu match bi jeexee, seen mbégte daal nañ ko wane itam.
Waaw, kontaan nañ trop vraiment si match bi. Premier mi-temps mënoon nañ gagné match bi, mais suñu joueur dañoo manqué occasion yu bëri, mais finalement deuxième mi-temps Yàlla def nañu gagné ndam li. Kontaan nañ trop si huitième de finale yi ñu dem. Ñaan Yàlla may ñu ñu dem quart de finale, demi finale, incha Allah ba finale, pourquoi pas jël coupe bi.
Kontaan nañu, suñu xol sedd na te ñi ngi sant équipe nationale bi yëpp, di gërëm Aliou Cissé. On est tous heureux, merci beaucoup.
Voilà, franchement kontaan nañ tey moom. Suñu mbégte bi moom, Yàlla rek lañ koy sant. Ñu ngi gërëm équipe bi, gërëm coach bi, gërëm sénégalais yëpp. Kontaan nañ vraiment, Yàlla na ndam li ñëw Sénégal.
Waaw, kontaan nañ trop grand, vraiment kontaan nañ. Jàll gagné match bi métti woon na. Voilà, c'était très difficile, mais les Lions yi def nañ différence, gagné nañ, dem nañ huitième de finale. Kontaan nañ, peuple Sénégal bi yëpp kontaan nañ. Am nañ engagement, détermination, gagné nañ match bi. Vraiment, c'était l'essentiel.
Fii léegi waxtu gaynde yu Sénégal danañu amal geneen séance d'entraînement. Nee nañu nag lu toll 15 simili la ñu daal di may journalistes yi ngir ñu mën a ñëw kon bokk filmer li nga xamante ni moo di séance d'entraînement bi. Ba tey ay xibaar yu ñeel équipe nationale bu Sénégal. FIFA dafa daal di ubbi enquête disciplinaire jëmale ko ci équipe nationale bu Sénégal, ndax dañoo jàpp ne daal dañoo manqué respecté lii di conférence de presse d'avant match bi ba ñu ko doon amal bërki démb ngir waajal seen jongante ak ñii di waa Équateur. Aliou Cissé moom kota daal di ñëwoon, te règlement bi ci la ñu wax moo di lu mu gàtt gàtt di nga indi benn jour ngir mu mën a teewe lii di conférence de presse d'avant match. Loolu nag la waa FIFA daal di bind. Ñu taxaw ci affiche du jour tey ji, diggante France ak Tunisie lay daal di doon. France moom daal dina qualifié ba pare ci li nga xamante ni moom moo di wàllu huitième de finale. Tunisie nag moom qualifié gul, waaye dana def kem kàttanam ngir fexe kon bokk nu mu mën a def ngir mën a génn ci gile match. Affiche du jour ak Mamadou Amar Ba.
Mbir yi du yomb ci Tunisie mi am benn poñ képp, ndax France lay taseel te moo ko dóor ci ñeenti yoon yi ñu tase yépp. Aigle yu Carthage bu ñu gañewul ñibbi, te dina doon ñeenteel bi yoon ñuy toog te duñu am benn ndam gannaaw 1998, 2002 ak 2006. Ci seen juróom benn participation, Tunisie mësul génn premier tour. France mi muy taseel dafa gañe juróom benn matcham yu mujj ci Coupe du monde, di série bi gën a baax ci histoire am ci compétition bi. Italie képp moo ko ci raw, moom mi am juróom-ñaari victoire yu toftaloo diggante 1934 ak 1938, ak Brésil mi ci mën 11 victoire diggante 2002 ak 2006. Tunisie néew na lu muy dugal, bëri li muy encaissé. Li koy firndeel mooy dóor na 27 yoon te dugaluñu ci seen ñaari match yi weesu, te ci seen 17 match yu mujj ci Coupe du monde, ñaari yoon képp lañ ci jëlul but. Contre France ci match bi, Tunisie mën a am yaakaar ci Youssef Msakni, moo ëpp li mu dóor ci camp yi ci Coupe du monde bi. Wahbi Khazri képp moo ko ci Ëppale te loolu 2018 la woon. Kylian Mbappé nekk ci forme, am 31 but ak 18 joxe ñu dugal ci 61 sélection ci équipe de France. Tunisie gagné képp moo ko arrangé ci match bi, te sax France boo moyul mu tourné. Gagné rek sax doyul, faaw ñu ñaan Danemark ak Australie tembo wala Danemark gagné ci écart bu gën a ndaw.
Tunisie, France ak Australie, Danemark tey jii ci ngoon ci bu 15h jotee ci heure Dakar lañ koy daal di amal. Ñaari jongante nag ci benn waxtu wi la ngir daal di éviter lépp lu jëm ci wàllum calcul. Geneen équipe nga xamante ni moom daanaka ci ay jafe-jafe la nekk te bu moyul mën naa toog sax, moo di Argentine bu Lionel Messi. Ñoom yi nga xamante ni seen match bu njëkk seen digg ak Arabie Saoudite dañu lajoon laata nag ñuy relancer wu si seen deuxième match. Ñoom tey jii ci ngoon ci bu 19h jotee ci heure Ndakaaru, seen digg ak Pologne bu Robert Lewandowski lay daal di doon. Ñoom waa Argentine, bu ñu ci amee défaite, danañu kon bokk ñibbi seen dëkk. Ba tey ñu wax ci yeneen i jongante yi nga xamante ne danañ ko amal niki tey yi ba tey ci gile waxtu, diggante Arabie Saoudite ak ñii di waa Mexique lay daal di doon. Ñoom nag la leen war, waa Arabie Saoudite, mooy fexe ba am ndam ñoom itam ngir mën a am yaakaar qualifié ci li nga xamante ni moo di huitième de finale. Ba tey xibaar yi ñeel lii di Coupe du monde gi, doomu Sénégal yi nga xamante ni dañ leen daal di tànn ngir ñu daal di arbitré ci gile Coupe du monde duñu si bokkati, maanaam dootuñu sax nekk ci li nga xamante ni moo di police yi ngir mën a arbitré. Dañ leen jël reversé leen ñu mën a doon ay arbitre VAR. La ko waral nag xamuñu ko, waaye waa FIFA ñoo jël dogal gu ni mel. Ki nga xam te moo di Malang Diédhiou, di président Commission centrale des arbitres du Sénégal, moo ko daal di siiwal ci ab bataaxal bi nga xamante ni daal dina ko kon bokk bind. Ñu daal di wax ci waa États-Unis, ñoom mi nga xamante ni seen njiitu réew di Joe Biden da leen daal di félicité gannaaw ba ñu qualifié ci wàllu huitième de finale. Moom Joe Biden sax daal na xam ne ni seq na waxtaan ak équipe bi ak joueurs yi gannaaw ba ñu doon waajal seen jongante, nee leen nag mën ngeen ko def. Te bu mu jeexee tamit gis na ni waa États-Unis def nañu li nga xamante ne moom la leen digaloon. Ñu daal di ko jeexaleek kii di Stéphanie Frappart. Moom nag moo di jigéen bu nar njëkk arbitré ci match Coupe du monde. Moom di Stéphanie Frappart, nee nañu ëllëg moo fas yéene arbitré diggante Allemagne ak ñii di waa Costa Rica. Stéphanie Frappart bokk na si ñetti jigéen yi nga xamante ni FIFA da leen daal di kon bokk tabb ñu daal di ñëw ci gile Coupe du monde ngir fas yéene fi arbitré, ànd seeg doomu Rwanda bi di Salima Mukansanga ak itam doomu Japon bi di Yoshimi Yamashita. Kon mbokk yi, fii la ñu koy dal di yemale journal de la Coupe du monde. Cheikh Tidiane Diagne moo leen ko doon présenté fii nii ci Doha, di capitale bu Qatar. Di leen jaajëfal, di rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias.
Salaamaaleykum, na nga def mon ami? Ici c'est Bombardier, surnommé le B52, le roi des arènes, le plus fort des lutteurs. C'est la passion qui m'anime. J'aime le sport, les émotions, les exploits. Là, les plus grandes équipes luttent pour le titre et moi, je vis le mondial plus fort en pariant sur Betclic. Viens toi aussi parier sur Betclic et vibrer pour nos lions de la Teranga. Inscris-toi, 20 000 francs CFA offert avec le code promo B52.
Betclic moo leen doon may seen journal de la Coupe du monde.
Vous êtes électricien, électronicien ou électrotechnicien, vous êtes menuisier bois, métallique ou en aluminium, vous évoluez dans le secteur du BTP ou de l'industrie, vos besoins en outillage électroportatif, outillage à main, EPI, c'est avec Home Choice Total Tools. Da ngeen soxla surpresseur pour seen immeuble, motopompe pour évacuer ndox mi wala irriguer seen tool, ngeen bëgg seen tool am ndox, nga soxla motoculteur wala nga bëgg bétonnière, compacteur wala marteau-piqueur, groupe électrogène wala sax poste autonome, seeni besoin lépp lu ngeen soxla ma nga ca Home Choice Total Tools, marque bi nga xam ni vert blanc la te kenn dootu ko présenté fii ci Sénégal. Ñu ngi nekk 82 avenue Lamine Gueye, suñu téléphone di 33 821 45 45. Ña nga nekk tamit ca Mbour Escale, ginnaaw Sonatel ba, woo ñu ci 30.